Diobass Info TV, le miroir du Diobass.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internetu Diobass Info TV, ñoo leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax, di amaan mbégte, contentement bu baax a baax, di leen retrouver à chaque fois ci suñu plateforme digitale, waaw, suñu YouTube, Twitter, en même temps aussi Facebook. Vraiment di leen kontaane bu baax a baax a baax. Yéen ñi safoo Diobass Info TV, ñoo leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen naan bu leen hésité it abonné suñu seen YouTube Diobass Info TV. Waaw, vraiment, te bu ngeen abonné, ngeen bës cloche de notification, lépp loo xamante ne information la wala vidéo, yéen da ngeen koy am en live direct. Vraiment, tey nag, comme ni ñu koy faral di defee rek, xam nga Diobass Info TV mooy miroir di Diobass. Lépp loo xamante ne actualité la, waaw, vraiment dañ leen koy faram-fàcce bu baax a baax a baax. Te nag ñooy foo xamante ne mooy marché central fii ci Thiès. Waaw, ñu gën ko xam ville. Waaw, tey nag indi leen loo xamante ne mooy li jëm ci wàllu Saint-Valentin, spécial Saint-Valentin, moom lañ leen fas yéene faram-fàcce tey. Nekk ngeen ànd ak koo xamante ne mooy seen xarit, seen soppe Mohamed D de DJ Da aka One Kalama, le missionnaire de sa génération. Acha, mu ngi noonu. Aywa, tey nag fekk nañ koo xamante ne, waaw, mu ngi nii di jaay loo xamante ne ay bouquet la, ay fleurs, ay bagages yoo xamante ne li jëm ci wàllu Saint-Valentin bi. Waaw, jëwriñ, ñoo lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Tey fekk nañ la fi yoo xamante ne mooy marché Moussante, ngay def loo xamante ne vraiment lu am solo, loo xamante ne mooy jëm ci wàllu Saint-Valentin bi. Ana yow, Saint-Valentin bi, ana lan nga koy dundee ak bagages yi ngay jaay nii?
Waaw, fii moom marché central bu Thiès la. Fii mooy rue Xelkom, ci porte bi, ci bunt bi. Bon, waaw, Saint-Valentin bi moom, macha Allah de, macha Allah, wax dëgg Yàlla, waa Thiès bëgg nañ lu baax daal. Waaw, ñoo ngi koy dund daal vraiment, wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq bu baax, di leen ñaa wax ngeen baal ma àq bu baax. Assane Ndiaye laa tudd man. Waaw, Saint-Valentin moom bis bu neex la. Bëri na tamit ñuy ñëw fii di kii. Xam nga loo xam am na loo xamante ne si nii fi mu ne nii, dëgg Yàlla, ci nit ñi rek ngay sukkandiku di ko mën a kii, di ci mën a wax yenn wax yeeg yooyu.
Mais yow yaa ngi jaay ay yére.
Salaamaaleykum yéen waa marché central, may nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Man la Daba Ndoye, maa ngi nekk marché central, marché bu mag, rue Diacksao, di jaay bambonnerie xale. Waaw, Saint-Valentin moom bési mbëggeel la. Marié dañ koy dund, célibataire dañ koy dund, mais man, pour man, dama ne marié daal ñoo ko war a dund.
Maa ngi tudd Soxna Aïda Sylla, madame Mbodj, dëkk Thiès. Ah, maa ngi nii daal ñëw ci sama place doomu ndey bi ñuy wax Aïda Ndiaye. Mi ngi noonu.
Fekk nañ la foo xamante ne baax.
Gis nga de.
Te képp ku gis bés bi tey, nee na bés bi tey rouge noir. Rouge noir la.
Waaw.
Ñu fekk la nga def sa noir, rouge noir bu baax. Daa mel ni yow yaa ngi anticiper loo xamante ne mooy Saint-Valentin.
Ah, xanaa bëgg rek di ko fekkee, di ko ñaan Yàlla di ko fekkee at yu bari. Bëgg sama sëriñ nag moo tax ma def nii. Ah, saf la Aïda.
Mais dañ naan.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, waa Thiès kaay, ziar naa leen ci lu ngeen nekk, bàyyi nañ ci jàmm. Waaw, man la Serigne Saliou Cissé, ñu ngeen ko xam Serigne Saliou Sopp, nekk marché central, rue Mbaru Yop, ci côté Orange Money bi rek, di jaay prêt à porter comme ni ñu ko waxee rek. Yaa ma gën a xam, nekk ci affaire yi, yëngu fii ci marché central Thiès, di rafetlu tamit teewaay bi waa Diobass TV def, di initiative bu rafet. Waa fête bi, liñ ci mën a wax rek, comme fête bi moom dañ naan mbëggeel la, te mbëggeel sax amaana nekku ne chaque jour lañ ko war a féete, benn fan lañ ko war a féete. Dama jàpp ne man mbëggeel chaque jour lañ ko war a féete, ndax def naa ne ki nga bëgg mu bëgg la. Def naa ne bu ngeen jëlee benn bis rek nga ne moom nga koy feeteel, def naa ne amul sens. Mais def naa ne chaque jour war nga ko mën a féete, parce que ki nga bëgg nga bëgg ko, def naa ne mu jaral la lu nekk, kooku chaque jour war nga koo mën a bégal quoi. Ci man boog sama philosophie.
Leen di nuyu, leen ziar. Man la Absa Sall, maa nekk fi marché central, yor fi salon. Waa di liggéey fi, mooy sam place. Fee laay posé, mais fii mooy salon bi, fi laay defaree bopp yeeg yooyu, fee laay posé. Waaw, Saint-Valentin bi moom yëngal na dëkk bi, parce que fu boo génnee ci biti fépp ñu def ay rose, ñuy jaay fleurs yi, bouquet yi, tàngal yi, xeetu baax baax yooyu. Xam nga loolu moo ko àdduna ñoo ànd, parce que nit ñi dañuy bëggante. Kon déjà bu fête bi ñëwee, dañoo war a jaay fleurs yi, ñu mën a ambale, ñi jox seen copain yi, ñi jox seen jëkkër yi, ñi jox seen jabar yi, bëggale leen ko. Loolu day seddal xol.
Mais est-ce que yow li ngay jaay ni gars yi ñoom ñoo ngi ñëw di jënd sa loo xamante ne mooy jëm ci wàllu sa marchandise?
Waaw, vraiment, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñëw di jënd fi moom, vraiment, macha Allah. Waaw, ñoo ngi ñëw di jënd si moom, client yi, waaw, ñoo ngi ñëw.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, ba ma fi kiiwee ba léegi benn yoon laa ci jaayagun kuy jënd yére Saint-Valentin, te kooku daa ñëw sax ma proposé ko ay façon yére ak ay qualité yére, waaw.
Est-ce que Assane Ndiaye moom am na?
Waaw, daa mel ni instant bi nag dañ koy xëccoog marié yi, ndax daal boo génnee ci biti, man bouquet yi dama ci doon jaay, mais gis naa ni célibataire yi ko gën a jënd. Vraiment ñoom ñoo ko gën a jënd comme marié yi. Daa mel ni ñoo gën a jonge marié yi sax, ndax ñoo koy jënd normal di ambale. Boo génnee fii xale yi, macha Allah, ñu ngi koy toj. Dama ciy kontaan parce que nan yam daal ci joxe fleur, bëggante rek, joxe fleur daal di ñibbi. Man loolu laa leen di conseillé, dañ joxe fleur yi te dem ñibbi. Ki bëgg takk, man takk laa gën a bëgg, waaw.
Gis nga ne fête bi nii sénégalais ñoom doon na fête boo xamante ne ñoom bëgg nañ ko carrément.
Waaw, bëgg nañ ko quoi, parce que boo xoolee dafa am lu mu làmbool moo tax quoi. Waaw, parce que boo xoolee doonul loo xamante ni lu aw naqar la quoi, mbégte la daal, ci mbégte lay dox, moo tax nit ñi bëgg ko. Man damaa yaakaar bu doonoon loo xamante ni lu bon lay doon, lu garaaw, xëy na nit ñi duñ ci concentré wu, mais doon loo xamante ni ci mbëggeel lay.
Mais loolu mooy dëgg. Boo àddina dee baax, jigéen da ngay toog sa wetu yaay, mais ku góor moo war a jënd fleur ñëw bégal la, moo war a jënd montre, moo war a jënd dàll, def ambale bu baax ñëw jox la. Loolu du personnalité sax, du fulla, du fayda. Man xale bu jigéen bu may dégg, dama lay jox boobu conseil ci dignité ak ku góor ki ngay àndal jox la respect, bëgg la, xam yow yaay kan, mooy da ngay toog fi nga war a toog, moom mu dem sonn rayante wut cadeau bu baax ñëw indil la ko, ci lay xamee sa valeur. Mais yow boo ñëwee di ko indi cadeau sax, boo moytuwul yaag say ñeenti morom da ngeen fa daje, doo xam kum ci bëgg.
Dëgg la, loolu moom dëgg la. Man de Maguette Ndiaye, maa ngi si 10 ans de mariage, xaw ma 11 ans, waaye dama koy féete chaque jour, ndax lu jekk lu ne damay jàpp ni sama soxna la jekk moom. Bu ma gisee yére bu jekk, bu ma gisee dàll bu jekk, bu ma gisee bijou bu jekk, pour man chaque jour maa ngi si mbëggeel. Waaye comme que bis bee da ko woote, da ngay boo doon def 10 da ngay def 20 rek wala 15. Bu ko defee nga xam ni bis bi moom wane wane nga sa bopp daal. Waaye chaque jour daal man moom maa ngi ci Saint-Valentin.
Waaw, dafa bari jamono ji boo jëlee sa cadeau dem sonn ci lu ne nga def ko, boo yow yaa bëgg waaj, mais waaj bëggu la. Boo demee yóbbu cadeau, boo génnee léegi keneen dina ñëw, wala boo toogee ñaar fekk la fa. Kon loolu du personnalité, te ku góor ki du am ci yow respect. Fi ma koy bëggee daal mooy nga toog am dignité, am fulla, fayda. Ku góor ki bu ñëwee sax, bala mu lay gis pour jox la cadeau bi, dina xaw a daj tuuti dara nga doog ko entrer. Bu ñëwee ci lay xam yow yaay kan. Man loolu laa bëgg ci xale bu jigéen.
Moom am naa Valentine yàgg na sax, ndax man je suis déjà marié la, marié ba am ab tout tànk nag. Waaw, benn moom instant bi moom. Waaw, deuxième bi moom ñëwagul nag. Moom ni koy préparé moom instant bi moom daanaka moom sax jarul wax, ci biir nekk ma lay gën a neexee quoi. Xam nga moom am na yoo xam ne moom dañ koy nëbb par secret la quoi, bëgguma tamit moom mu xam ko léegi. Daanaka nag bu ñu demee nag ba ci néeg ba nag moom.
Non, non, duma wax waxu fiiraange, damaa bëgg xale yi ñu xam ñoom ñooy kan. Jigéen dafa cher. Bu ma déggee ñu naan jigéen danoo bari, jigéen daa yomb, non, man duma nangu loolu. Jigéen dangaa war a cher, xam yow yaay kan. Bari nañu ko ci xamul nag, am na ñu xam seen valeur, mais am na ñu xamul seen valeur. Parce que day gis xale bu rafet, mais yow da ngay gis muy dund loo xam ne yow en tant que jigéen sa xol du neex. Te pourtant boo toogee am sa fulla ak sa fayda, xam yow yaay kan, góor gu am maanaa ñëw jël la def la soxna. Mais xale yi dafa mel ni xamatul lu bëgg, nan ma jéggal ci kàddu yi.
Mais est-ce que ñoom dañ cee bokk parce que ñoom du yéen kese yéen ko moom?
Ah, man daal li ma jàpp daal mooy marié yi daal ñoo koy dund. Man nag doon naa ko dund nag, mais ni ma koy dundee nii mosuma ko dundee damay avant may marié. Pas li may sentir nii, ni ma koy dundee man xam naa ko avant may marié.
Kon boo xoolee.
Ah, ñun marié yi dañuy defar ba mu baax rek, célibataire yi fekk ñu si. Waaw.
Mais est-ce que.
Man chaque jour damay Valentin, chaque jour. Waaw, chaque jour que jëfe damay Saint-Valentin.
Léegi lu tax ñu jël?
Xanaa di ko gën a màggal rek saa yu ne pour ñu koy fekkee at yu bari rek.
Parents yi am nañ ci part de responsabilité, mais lu ci ëpp nag xale yi ñoom lu ñuy def lu ci bari seen waajur yi duñ ko yëg, parents yi duñ ko yëg, dañuy tàggoo jàngi seen saag yi en général. Tey bu fekkee ne sol nga lu bon, Da ngay jël robe wala dara teg ko ci, boo génnee dindi ko def ci saak bi. Loolu sa yaay fekkewu ko, sa papa fekkewu ko, ñu ngi wuti luñ la dundale ci biir kër gi. Donte jigéen lu mu liggéey liggéey liggéey, war na tal njabootam aussi, toog di conseiller say doom, di waxtaan ak ñoom, naa leen ba ma ci toll nii laa def ak nii nii nii, am fulla moo tax sa papa gis ma takk ma. Loolu da ci am solo, xale bi di ci bàyyi xel. Bu ko bàyyi rek muy dem rek di takk cheveux yoo xam ne xamoo fu mu ko jële, di jënd ay sañse xamoo fu mu ko jële. Loolu parents yi war nañ cee veiller bu baax a baax a baax.
Te mbëggeel moom, ku ne xam na ni mooy liy dundal doomu aadama daal. Waaw, looloo tax nit ñi bëgg ko daal vraiment.
Mais bagage yi, sans Saint-Valentin, yow da nga koy continuer di jaay wala Saint-Valentin rek nga koy jaay yow?
Waaw, yi moom par Saint-Valentin rek, Saint-Valentin rek nga koy mën a jaay quoi, Saint-Valentin rek, waaw.
Mais man damaa jàpp ne loo xamante ne li jëm ci wàllu mbëggeel, loolu noonu chaque jour la war a mën a nekk, waru mën a nekk benn fan.
Waaw, mais comme que gars yi ñoom ñooy wutal bis kii kay, ñoom ñooy lu ñëw dañ koy wutal bis. Voilà, loolu la rek. Léegi day am bis boo xam bu ñëwee dañ koy màggal rek. Voilà, màggal si fête la daal, fête des amoureux, xam nga.
Waaw, dafa am lu may fàttali nag sama bopp quoi, ay année 2002, 2003, 2004, ndax ñoom li ñu siy daj nii dama ko daan daj. Maa ngi siy fàtte benn anecdote boo xamante ni sax ndeysaan chaque jour bu ñëwee sama xel da ciy ne. Loolu ñoom it, waaw, noonu lay mën a demee si ñoom daal, ndax comme que ñoom daanaka bis boobu lan am te il faut ñu fës si daal te yoon laat. Waaye képp ku si am rek ki nga bëgg rek, heure bi déwén maa ngi lay ñaan, bu dee mat nga toll si Yàlla ki nga bëgganteeloon nga takk ko mu doon sa soxna.
Déedéet, waajur bu baax du dunde loolu ci biir këram, parce que loolu yow yaa ngi wax sa doom na dem jaayi boppam ñëw indi la. Loolu rek la, daa jaarul ci digg bi, mais loolu rek la. Parce que xale bi génn ñëw di la indil ay hamburger, xale bi ñëw di la indil xaalis, dafay courant wala mu lay jox ngay natt say natt muy neex torop, mais fu mu ko jële? Moom liggéeyu xëyul gontul, ci góor ñi la koy jëlee. Te góor ñi am nan mat gu toll ni boo leen laajee ñu jox la. Am na ci ñoo xam ne dinañ la may sérieusement, mais am na ñoo xam ne mun la joxee da nga leen di jox. Léeg-léeg bu fekkee da ngaa jël sa doom naj ko ci affaire boobu ba sañatul dem duggaat ci biir kër gi te indiwul, mais bu yàggee day joxe boppam. Te xale xale la rek. Yow mi yaayam, xel bi ngay am moom du ko am. Chaque jour dafa jàpp ni moom bu la bëggalee yow yaayam dangaa war a kontaan, mais moom li lay kontaan loo mu ngi ko jëlee ca góor ña, mais yow yaa ngi lor sa doom. Man d'accord ma ci loolu. Na góor ñi jël seen responsable, ñoom xale góor yi ci kër gi nañ jël seen responsable, ndax ku la fekk tey nga dal ci sa kaw rakk wala sa mag bu jigéen, bu keneen jógee ci àll bi ñëw, sa yaay wax danaan ko carrément kii moo ne ci dëgg, góor ki moo ne ci dëgg, bàyyi ko mu yar ay rakkam. Loolu mooy dëgg.
Nii nii instant bii, wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii dama ko bëgg a defal loo xamante ni si nii bëgguma surprise lay doon daal, maanaam bëgguma muy comprendre, damay jékki-jékki rek def li ma bëgg a def, waaw.
Assane Ndiaye moom, est-ce que il est marié wala célibataire la moom?
Non, célibataire.
Célibataire.
Waaw.
Léegi kon instant yii yow yemoo ci kenn?
Non, instant bii nii wax dëgg Yàlla moom ceci in benn rek télé moo ma tiim, billaay wallaay taalaay, bu ko neexee mën na xool télé. Yàlla xam na ko.
Kon moom jarul ñuy wax turam, moom bu ko seetaan rek moom dina xam ne.
Bu la neexee sax mën nañoo wax turam. Amul benn problème.
Oui, am na différence bu baax sax. Am na différence kay.
Boo xoolee marié célibataire yi dinañ génn ak yow de.
Non, duñ génn man, ndax man jaar naa si avant may marié, dund naa ko. Mais dama ne man marié daal man moom a daa xam boo marié daal soo ko dund mooy daax.
Est-ce que duñ la Saint-Valentin?
Man daal bi muy dund moo dàq man.
Instant bu ngay dund moo Bu leen neexee moo dàq seen.
Moo dàq avant may marié. Waaw, bu leen neexee, waaw, bu leen neexee loolu tamit mën na nekk.
Waaw, gis na ne yow yaa ngi jaay.
Loolu sax ba tey d'accord ma ci, parce que du am am la ñuy àndee ak nit. Nit mën nga ko fekk mu yor alal ju dul jeex, nga dugg ci moom alal ja fay. Su boobaa ñëpp dañ naan yow mi mu takk yaa ko jigul. Man damaa bëgg nga ñëw fu dara nekkul, nga toog di rayante ba dara fekk la fa. Su boobaa dañ naan ah moom de vraiment muñ na ko fi, te sa jëkkër na la fonk, bu dee gor la na la respecté, na xam yow yaay kan, te ñëpp dinañ roy ci yow, parce que dangaa ñëw fu dara nekkul, nga jonga ma mel ni nga war a mel, ñu naan xale bii lu muy doyee kii, nga toog gérer ba dara fekk la fa. Man loolu laa bëgg, man mi dox ak yow loolu laay dund. Man du ma ànd ak góor ci intérêt, bëgguma ko koy def. Man damay ñëw fu dara nekkul, ma nekk fa ba dara fekk ma fa mu neex. Su boobaa da ngay xam man maay kan. Man loolu laa bëgg xale jigéen di ko dund, bàyyi di dund intérêt. Ku yorul dara duñ ànd ak yow, ku amul sañse bu baax duñ ànd ak yow. Gis nga góor gu gore bëgg la te Yàlla tax, moo ëpp fuuf alal, du moroomu alal, moo gën a neex alal. Bonheur, mbëggeel moo dàq alal. Dañuy sóoraale loolu. Alal day jeex rek. Nit ki nag fexeel ngeen indi bëggante seen diggante yéen ñaar. Alal bis bu ko Yàlla indee ci diggante bi, boobaa day neex, te Yàlla du seetaan ñaar ñuy ànd te Yàlla rek tax. Yàlla du seetaan loolu.
Chaque jour dañ koy suuxat kese.
Waaw, dañ ko ciy gën a ràññee rek, mi ngi noonu, du ñàkk. Waaw.
Moo waral tey nga def sa rouge noir bu baax bi.
Kese jaglee ko sama sëriñ rek.
Mais rouge noir bi nii, kan moo fi jaar?
Ah, li maa fi jaar nag, damay ñëw, couturière laa.
Yaa fi jaar yow?
Waaw.
Yaa ñëwal sa bopp léegi?
Dama am tailleur, damay ñëw. Waaw.
Mais li nga sol sañ nga de, macha Allah.
Ah, jéem ko féete rek. Comme chaque année rek, defar ba mu baax rek.
Léegi man miy jàkkaarloo yow, man bu ma boo ci buggee sol nag, nan laay def?
Boo ci bëggee sol, ma wutal la, defaral sa soxna. Waaw.
Léegi ana fan laa lay fekk?
Sama kër fayu. Près docteur Kane. Waaw.
Léegi bu ma.
Waaw, loolu moom kenn waxatu ko, biti la fanaan, ndax moom kër gi mooy borom. Bu sañse wu, defe naa kenn du sañse. Defe naa nga am sa porte bonheur moom, defe naa ne moom bunt bi bu du ubbi wut kenn du dugg. Defe naa ne moom li fi ne mooy borom, bu sañse wut kenn sañse. Mais tout tamit clients yi danañ sañse, xam nga ñoom man ak ñoom ñoo bokk, mais nag moom mooy première bi quoi, ci ni ma gis.
Man mii bu ma ci buggee sañse, nan laay def?
Yow des na ci yow, boo ñëwee rek ñu solo la ba mu baax, solo la sol madame. Xam nga Valentin ak Valentine bee ngi fi. Waa, des na ci, bu la neexee sax mën naa la defal li ci mbuus mi lépp de, bagage yëpp nga yóbbaale de.
Télé moo la tiim de.
Waaw, télé bi moo tiim, loolu des na ci yéen.
Xam nga la en général yi indi loolu mooy yokk góor ki ngay dem di doxaane te waxu ki ngay àndal dëgg. Man damaa bëgg booy dee sax nga wax dëgg. Bul ni ko lii laa am wala fii laa dëkk wala lii wala lii wala laa, ba tax ñu may la ko, mu ñëw 2 jours gisul loolu, commencé reculer. Yow ku jigéen ki, bul xool ci góor gi intérêt ba tax nga dugg ci moom. Booy dem di doxaane, waxal li ne ci yow. Même boo amee sax xaw koo nëbb, xool kii ba xam ban jikko lay dundee ak yow. Loolu mooy waral bis bu ngeen takkantee te mbëggeel rek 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 am fa, sëy ba day yàgg. Mais bu fekkee ñaar ñu naxante ngeen, bu ngeen dajee sëy bi doo yàgg. Kii daa jug pour nax la, yow dangaa jug pour nax ko, mais dara bu ngeen àndee 6 mois rek jikko yi commencé génn, kenn dootul xajoo sa morom. Moo tax léegi sëy yi yàggatul. Mais nag bu fekkee ne da ngay sëy te Yàlla rek tax, dangaa bëgg sa jëkkër, wallaahi al azim, bu soloon ab tiset kese ak kilot kese, nga jël ko teg taf ko ci sa kaw, te boo yoree sa xaalisu bopp nga dem jënd ko ci lu mu sol jox ko, loolu mooy mbëggeel. Mais xale yi intérêt la ñuy ànde, man nag bëgguma loolu.
Li ma leen wax daal mooy na jàpp seen mbëggeel yi ak seen bëggante yi rek, bañ a dóor, bañ a xuloo, bañ a wax lu naqari. Te mbëggeel xam ne naxante la, du question ay funkeek ay rëy rëyloog ay am fula, loolu du mbëggeel. Mbëggeel moom mooy kenn ku ne wàcce sa bopp ngeen mën a def. Boo gisee lu la naqari sa morom nga wax ko, mooy bu la gisee lu la naqari nga wax ko, ngeen bañ a xuloo, bañ a xeex daal. Loolu daal buñ ko defee ànd bi dina dem te dina yàgg. Waaye bu ku ne di jaay sa morom ni sa jikko daal, ku koy jaay sa morom xuloo xeex fay am te du dem. Te nag jamono ji moom képp ku si yor koo xamante ni ku baax la teel, xam ni gars yi moom fi mu toll danoo pare, lu baax rek la ñuy wër. Loolu daal laay digal góor ñi, di ko digal jigéen ñi.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, instant bi li ma koy pareel moom, waxuma la cadeau, mais romb na cadeau. Mais moom na toog rek di xaar di diglu. Xam nga fi mu ne nii bugguma di wax loo xamante ni si nii tere moo ma tiim wax ko ba pare, après léegi ñu jox ko mu mooy wax naa ma gis naa la ba pare ak di ma ci fekk wala ay fen.
Ay simili moo ci des de.
Waaw, moo tax ma bëgg la ko wax simili ay fi mu ne instant bi moom nay pere rek. Man xam naa ne moom fi mu ne nii instant bi bu desoon une minute sax, li ma ko waral defal dinaa ko defal, te loolu moom xam naa ne moom sama diggante moom la te àkk la. Non, moom day sànca ba noppi, sànca na bu yàgg. Instant bi cadeau bi moom cadeau daal la moom daal. Instant bi moom dina xam ban cadeau lay doon rek.
Waaw, man li ma leen di digal mooy loo fa xaaru du la fa fekk. Dama bëgg ñuy ànd te Yàlla tax. Te ñu góor ñi tamit, jigéen bu fekkee ne daa ñëw ànd ak yow te Yàlla rek tax, ca bi muy metti, bis boo demee ba mu neex bu ko fàtte. Parce que da ci am tamit góor ñoo xam ne dañoo xaw a goree di da ngay ànd ak ñoom mu metti lool. Jigéen du rafet chaque jour, day nekk disquette jongoma lool, nga takk ko mu commencé am ay doom, ay nit mooy génn ci moom, doom lay am. Kon il faut mu am changement. Bul ni non kii ba ma koy takk ni meloon, déedéet, bul wax loolu. Daa commencé am doom, day nàmpal, day def lu mu daawul def, kon yaramam dina commencé changer rek, nga bëgg ko ni ko fa tegg dem xooli keneen koo xam ne 18 ans la am. Loolu du ngor. Da ngay ñëw xool xam ne kii kat ba ma koy takk dafa rafet trop, ñëpp bëgg ko, ma takk ko mu commencé am ay doom, am na mu demee, tey laa ko gën a tëyee. Su la Yàlla ubbilee ay buntu wërsëg te xam ni moom ba nga koy takk yoroo dara, dalaa muñaloon, boo yoree teral ko, sunu borom gën a yokk say xéewal. Waaye boo ko fa bàyyee dem xooli beneen xale bu jigéen, sunu borom mën na laa xañ lépp ci àdduna. Day leen teral jigéen ñi. Jigéen ñi tam ma leen di conseiller, fu dara newul demal nga fàkk toog, dara fekk la fa, ndax sunu borom du seetaan.
Moom nan lay def?
Da ngay ñëw ci marché central, boo duggee maison bébé nga laajte soxna Ayda Ndiaye. Waaw, yu rafet lay jaay. Ayda Ndiaye daa baay.
Waaw, maa ngi marché bu mag rek lii jax saaw.
Ku ñëw Daba maa fi, bu ma nekkul du fekk Ndey, Ndey moo fi nekk.
Waaw, ñu xamul Daba nag, ñoo xamante ne ñoom dañuy.
Waaw, ku ñëw rek.
Waaw, maa ngi sant gars yi, di sant clients yi yëpp, di leen remercier quoi, di wax initiative bi rafet na trop. Daanaka à tout le temps moom. Waaw, gis nga de, bii ne lañ ko jox comme cadeau quoi, pour mu sañse ko quoi, madame bëgg. Xam lii moom daanaka moom du dara ci ñun, du dara ci yéen, mais plaisir bi la quoi. Yéen a fi nekk, ñoo fi nekk.
Ça me fait plaisir.
Oui, ok, c'est vrai. Waaw, ku bëgg a ñëw ci man, xam sama place, sama adresse, pas des fois sax dama koy dugal di ko partager gars yi. Ñu gën ko am Sëñ Saliou Sow, mu ngi nekk marché central, rue Mbaaru Yàpp, en face diggante Orange Money bi ak Mbaaru Yàpp bi. Boo ñëwee naan Sëñ Saliou Sow rek, daanaka ñëpp xam nañ ko. Boo ñëwee foofu, yu baax yaa ngi fi, lu mel ni body yeeg robe yeeg yooyu yëpp.
Waaw, loolu moom yomb na. Boo ñëwee ba marché central, boo ñëwee ba marché central, da ngay laajte ku ñuy wax Cheikh Fall Mbaye, mooy borom place bi, sama ndijaay la. Boo ñëwee ba marché central, boo ko laajte.
Marché central laa nekk man, maa ngi ci biir marché bi, ci côté mbaaru yàpp bi rek, sorewunu. Sama client yu bari xam nañ ma, dañu ñëw ba fii, mais boo ñëwee ba ci côté mbaaru yàpp rek, foo ne ab sa déggan rek, ñu woon la sama salon.
Ci ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup, jaajëf, xéwal rek, jaajëf.
Tàggatoo rek, ñu fekke kaat yu bari, di bëggal sunu sëriñ yi rek, ñu yàgg fi te wér. Waaw, ñun ay taalibe lañ. Waaw, lu fi sunu sëriñ yi di gën a yàgg rek, ñuy gën a bég. Te damaa am nag sëriñ bu baax ku ñuy wax Mbodj, docteur Mbodj, nekk hôpital régional, sama borom kër bu baax bu ma sagal, macha Allah, nu ma mel moom la. Rouge noir bi nag moom laa ko tuddee kese, safu la.
Waaw, maa ngi remercier clients yëpp, di leen féliciter, di wax bonne fête des amoureux, di wax man ak yéen benn lañ. Li ñuy wax rek, man moom damay kontaan sama clients yi. Première chose, wax dëgg am nañ confiance bi, respect beeg. Waaw, ñoom samay clients ñoom ñëpp, xam nga gars yi moom ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Maa ngi leen remercier yéen ñëpp, clients yi, kaw ba suuf, bawuma kenn. Kër gi seen kër la, fi mooy kër Sëñ Saliou Sow. Defe naa ne fii moom yéen ñëpp xam ngeen ko. Lu ngeen bëgg rek, bu ngeen ñëwee, incha Allah di ngeen ko fi am.
Waaw, sant naa, gërëm naa seen émission bi. Yàlla ngeen di ko yàgg di réagir, seen télé bi yàlla na jëm sa kanam si barki alxuraan. Yéen techniciens yi wala yéen ñi présenté, yàlla na yàlla yokk seen i ndombay tànk si barki alxuraan. Ndax lii ngeen di def ni yombul, wàcc si terrain bi di nekk di tàllal seen micro nit ñi. Ñii am nañ complexe bi, ñii am nañ dignité pour oser def ko, ñii am na ñoo xamante ni duñ ko def. Nit ku ne ngay dajal, mais yéen it ni ngeen di comprendre woyof ni, yàlla na leen yàlla jàppale daal si barki alxuraan. Waaw, kontaan naa bu baax. Ñu fekke ko ay déwén, heure bii ngeen tàllalaat ñu micro wala ngeen nekk niveau bu gën a kawe bay indi ay nit si barki alxuraan. Jërë ngeen.
Complexe bëri kersa. Tey jii ñu ci bëri fi mu ne nii du ñongoo toog di wax ci yenn wax yi nii. Am na ñoo xamante ni fi mu ne kersa dina tax yu bëri yu ñu war a wax dañuy am complexe ak rëy ak yooyu. Mais wax dëgg yàlla, Assane Mbaye moom bokkul ci ñooñu moom. Waaw, moom ceci.
Tàggatoo, maa ngi tàggatoo ak yéen waa Kees. En tout cas maa ngi leen di xaar, te li ma leen wax aussi itam, xale yi ngeen bàyyi ci xel bu baax. Am na solo, ñun seeni mag lañ, dañ leen war di conseiller. Liñ leen wax nag, vraiment su ma sañoon ngeen doxee ko te xam ne jàmm rek ngeen ciy gis. Kon nag maa ngi leen di tàggu fii, kontaan naa ci yéen bu baax, di leen gërëm tamit yéen waa télé bi, maa ngi leen di gërëm bu baax, kontaan naa ci yéen.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.